Dañ ko taal.
Subhaanallahi alazim.
Jàkka ji dañ ko taal, lakk téere yi, dem nañ fa lakk moquette yi yëpp.
Naam, ñu may ko parole, ñu may ko parole. Bismillah, cheikh bi, tafaddal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam.
Alhamdulilah. Waaw, finalement am na ñu bëri dañuy yaakaar jàkka ji taaluñ, mais taal nañ, dañ koo taaloon de. Jàkka ji dañ koo taaloon. Noddukat bi nga xam moo doon nodd, bi mu ubbee di nodd fajar, fekk ñoom ndekete jën dañoo fanaan foofu di xaar ñu ubbi. Bi mu ubbee ba tàmbali ne allahu akbar di nodd rek, ñu sànni ko benn birig.
La ilaha illallah.
Biñ ko sànnee birig, mu fente birig bi, su ko sànni woon birig bi daal di koy rañaan. Xam nga ko kooku sax dem na Médine ba am fa maîtrise léegi, muy imam Malik Dieng. Fekk daf doon jàngale ci école bi ci kër gi quoi, ci kaw jàkka ji. Léegi nag moom xam nga xale yi séeréer dañuy man bëre. Bi ko waa ji rañaane bu mboot ko, ci la jaxasoo bi tàmbalee. Ñen ñi ndekete dugg nañ sotti seen essence, te essence dañ koo cotisé woon de. Ay nit ñoo xam ne yaa masalan, ndeysaan, am na ñoo xam ne sax seen dépasse yàlla xam doy na, ñoo doon ko caatu di cotiser ba jënd essence bi, daal di sotti essence bi taal. Waaw, man bi ma jógee maa ngi gis saxaar bi ca kaw xubba ba. Ci lañ jóg jël suñu matukaay, après ñoom ñu daw. Waaw, xeex bu metti lañ xeexoon boobu ci bunt bi. Am na kuñ ci dooroon ba mu yuuxu sax, ndax loxo bi ndax dam na wala déet. Loolu mooy deuxième cong bi, ndax ñetti cong la. Song boobu, song bu ñetteel bi nag moom daanaka man kese la fa fekkoon. Ñaar yu njëkk, bu njëkk bi man la fa fekkoon, bu ñetteel bi it bi taxoon ministre bi jóg carrément man la fa fekkoon, ndax 2 heures du matin lañ ñëw. Nga xam ne gis nga askar ku koy kii rek bàyyi ba sàggan ak da nga xamul njëriñam. Waaw, parce que indi nañ banti almet yi di kos muy fay, di kos muy fay. Bi ñu xëyee lañ gis daanaka lu ëpp almet taal nañ ko jëndiwaat. Biñ doon taalee kii nag, rotation bi lañ bëggoon taal, su ko defee mu taalale kër gi. Te boobu ñoom xamuñu ne maanaam Senelec bàyyi na ci loolu xel, nga xam ne su bëggee kii mën na am mu sote. Mais avant muy sote, man yeewu naa gis takk-takk bi, daal di ñëw fay. Ma fay ay 2 heures du matin jëm 3 heures, woo commissaire, commissaire ñëw daal di xool affaire yi. Ci laa def lépp nag ne même suñ ma joxoon autorisation ma wut arme. Ci laa jëndoon benn cartouche moo xam ne wut munition yu doy. Su guddee te ma yéeg ci terrasse bi di tourner. Imaam Ndaw nag defoon na ci liggéey bu ama am solo, yal na ko Yàlla yërëm. Ndax bu ñu xamee ne mbir mi doy na waar, màggal ga ca tege, gaa yi dafa amoon ñu nekk bitim réew waxoon ne suñ ñëwee ñoom dara du leen indi lu dul ñëw pour faat ma. Léegi nag imaam Ndaw yaramam dawoon ci loolu, ndeysaan, mu yónnee ay dongoom ñu ñëw di garde kër gi. Docteur it ndeysaan taxawoon na ci taxawaay bu ama am solo, ndax kii wax Jóob jamono jooju moo nekkoon yore woon sécurité am gannaaw Yàlla. Waaw, Jóob moomu ñëwoon na fa ak équipe am. Waaw, mais musiba bi nag li ko fànq carrément mooy mbokk yi biñ defee maanaam qiyaama rajulin waahid, qawmat rajulin waahid, ñii bàyyeekoo Dakar, ñii bàyyeekoo fu ne, ñu ñëw. Jour boobu Cheikh Ibrahim Khalil waxtaan wa mu defoon moo dalal gaa yi, sinon naroon na metti lool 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 lool.
Mbokk yi sax, Abdou Karim.
Ah.
Mbokk yi dajaloo nañu. Ah. Waaw, mbokk yi, am na micro buy kii de.
Est-ce que du sans micro?
Non, man sama micro daa fay.
Waaw. Waaw. Ah. Maanaam sabab bi tax ñu def loolu. Waaw, li ko tax de.
Ah, comme Cheikh bi ci boppam.
Si moom la quoi, parce que xam naa fi mu nekk dafa am écho.
Léegi Cheikh Abdou Karim, da ngay génn dugg WhatsApp, après nga ñëwaat.
Ne ko bu mu wàcc, day dugg WhatsApp rek, duggal WhatsApp rek.
Bul wàcc, léegi génn demal WhatsApp rek xool ko ñëwaat, waaw.
Subhanallah.
Subhaanallahi alazim. Sey Yàlla
Yàlla suñu borom.
Suñu bokkaale kat.
Mais mbokk yi jot nañu jaayante foofu, Alpha. Mbokk yi bi gars yi dajaloo foofu, mbokk yi dañoo bu mag ñi ñëwul woon, mais mbokk yi dañ doon taal Sénégal. Am na mbokk yi xam bi ñuy ñëw paas sax, paas retour indiwuñ ko bi ñu dem Diourbel.
Man dama Man dama naroon dem au dernier moment, après laa demul, mais dama naroon dem.
paas retour. Ak ñun ñii. Man après gannaaw gi rek mujj dem.
Dafa faroon pour xeex bi.
Baax na.
Waaw, tamit.
Waaw.
Maanaam gars yi boo gisee seen caaxaan.
Mbokk yu bare après ci lañ jóg dem di def ay arts martiaux yu lépp, ah. Waajal seen bopp.
Jour boobu Pikine la ñu rassemblé, ñu waroon jël oto buntu Pikine yaakaar.
Am na koo xam ne ab seet la bàyyi woon. Carrément boo xam ne seet bu bees mu ñëw. Mbir mi kay ay kéemtaan yu doy waar moo ci am. Mais li ko sababoon mooy jàkka bi bu mu ubbee, benn mbokk yi nekkoon jaamel islamiya, samay xàmme yi ma xam foofu. Jàkka ji de ba daa bari woon ay xayraat. Chaque ramadan ñu am ndogu loo xam ne presque chaque jour nañ dogu loolu mot 250 personnes. Sama benn mbokk mu ñu wax Yahya Imarati, docteur la léegi sax. Ñu ci doon jàppalante, ñu gis njëriñ loolu. Jàkka ji doon jàkka joo xam ne xiyaamu layl da koy def. Ñu ne Alxuraan bi da leen di tànqal. Beneen bi, al aqida Sahih wa ma yudaadduha, kooku def nañ ko bayaan ba mu jeex. Dañ doon jàngale it kitaabu tawhid, usulu salaasa jeex na fi, ay kutub yu bari sabab yi jàng nañ ko ci jàkka ji, te ci kaw lañ doon teg kii bi nag. Maanaam micro bi moom, xam nga xirri jadid, micro bi moom ci kaw lépp lépp lépp. Ñu toog nañ lu mat ñoom 10 ans di réunion ci man, te man yëguma ko. Am na benn année ma génn dem Arabie Saoudite jàng ci Jaamiat Malik Saoud, ma kii diplôme Ali. Mais mu am benn Baye Fall boo xam day dox ci dëkk bi ne Abdou Karim daa njaaloog benn élève ba ñu tëj ko. Yàlla xam na benn sëriñu daara bu ma dendal daal di dem di ma wér ci prison ba xam. Finalement, mais loolu baaxul, Yàlla dogal laataa ma ñib sax Yàlla moom kooku. Bi ma ñëwaatee amuñu occasion ndax ramadan bi li ma ci dund fii bariwut. Ma delluwaat Arabie Saoudite ànd ak commission aj bi. Ñu tardé woon, mooy jamono jooju avion bi naroon a daanu fale Libi te yore notable Sénégal yi. Ma aj boobu la woon, ma ñib si. Benn tamxarit ma def xutba nag ne leen tamxarit li ciy sunna daal te ñu mën koo layal mooy koor gi. Leeralal leen ñeneelu koor gi li ci aju yépp. Dégg nga, ci loolu lañ joggi nag daal di tàmbali sos. Ndekete ñoom préparé nañ, def nañ audio yoo xam dañ cee wax ne Abdou Karim nee na kenn ci xalifa yi fi dekkoon mu nga sawara ci xutbaam. Waxaat beneen audio ne Abdou Karim nee na ki fi nekk nii tey di xalifa ca pot xamul dara. Defaat beneen audio wax ne Abdou Karim nee na lépp lu sëriñ bu mag bi wax ci wàllu tamxarit du dëgg. Dégg nga? Aha. Léegi nag bi mu ko defee, bi affaire bi xewee, journaliste ñëw, ma jox leen mboole seen audio yi ma, maanaam man dama doon, su ma doon def waxtaan dama koy enregistré. Ma jox leen ñu déglu, gisuñ ci dara ci li ñu wax. Ci la état bi nag jëloon engagement ne gannaaw ñoom dañ maa song te man def naa plainte. État bi ci jëm boppam bëgg a jël nag mbir mi ci loxoom. Boobu nag cantaakoon yi boobu am nañ doole, ndax jamono jooju la seen njiit li doon wax ne Ablaye Wade dina ko jox réew mi, am na ñaata million ci ay taalube.
Maa koy
Aha, léegi nag am na waa ji koy waxal seen waa ju leen di defal conférence, mu sama kër ak këram matul 1 kilomètre. Waa jooju, waaw kay, yaa ko xam. Waaw, léegi ñooñu ñoo ci rax. Amoon na ay procureur yoo xam ne sax àndoon nañ ci ñi doon song si. Keroog bi nga xamante ne affaire boobu xew na, fil xaqiqa, ñu daal di jóg xam ne plainte bi moom suñ demee tribunal dina ñaaw. Ci lañ ma convoqué, ma dem police, ñu enquête ma ba pare. Ndekete boobu notable dëkk bi yëpp dajale nañ leen préfecture.
Keroog bi ñuy woo xalifa bi, dañu koo def main libre. Sidi Muxtaar la woon jamono jooju. Sidi Muxtaar ci jëm bopp ni ma damaa bëgg nga retirer plainte bi, su ko defee maanaam kenn dootul song jàkka ji. Noonu lañ ko waxee daal ñoom. Biñ ko waxee, préfet bi ne ma, préfet murit la comme ñoom, ndax bi mu paree Jurbel dafa dëkki Touba. Préfet bi ne ma da ngay retirer plainte bi nag. Ma ne ko duma ko retirer. Mu ne ma en tant que sa kilifa. Ma ne ko non, ci wàllu àddina mën ngaa tudd kilifa ci wàllu administration, mais sama kilifa dëggantaan gannaaw Yàlla ak yonente mooy sama wayjur ak samay mbokki pas-pas. Te du ma fi décider fii ci seen kanam, yaakaaru leen ma décider fii lenn loo xam ne day duñ ci am aval ñoom. Ci lu noonee lañ bàyyeekoo foofu, fekk affaire bi tàng na lool, boobu taal nañ jàkka ji ba pare. Biñ jógee foofu, man yóbbu moom sama oto, police narma indi ba ci yàgg, mu ne na ma chef de quartier kër gu mag indi. Ñu ñëw ba ci wetu kii, ba ci diggu kër gu mag, ñu bugg ma faa wàcce, ni ñu mën nañ laa wàcce fi. Ma ne wàcce leen ma. Ñu xool xool seen fitmaas, ñu daal di may indi ba kër gi. Mais gis nga bi ñuy wàcc ci kër gi, bi may teg sama tànk rek départ nañ, ndax foog ne gars yi dañ leen di song. Nii la affaire bi demee. Ñoom ñu ne nag fi mu ne nii actuellement damay retirer plainte, ma lànk. Waaw, loolu moo nekkoon xeex bi nag. Plainte bi jëm boppam moo leen tiitaloon, ndax xamoon nañ suñ demoon ba taxaw ñu wax yilla yi sabab affaire bi, gàcc bu rëy mooy am. Parce que xam nañ ne man ci wàllu benn gannaaw ku def kuréel sharia suy wax ci wàllu yoon xam na li muy wax. Te it ñoo ma tooñ, parce que samay doom dañ doon génn, ñu leen waxal jaajëfa seen jiw, suñ lànkee ñu dagg seen loxo ak lañ set. Loolu am na fi. Non, non, kii hada aqal kathir min alfa.
Nga ne Nga ne sa doom yi duñ daan génn.
Waaw, am na sama doom yoo xam dañoo, boobu maa ngi Maatam boobu, comme ni ko mbokk mi.
Xaaral, duñu dégg bu baax. Nga ne dangaa wax ne sa doom yi bu ñu daan génn, dañ leen di wax ne leen waxal jaa jëfe sëriñ diw, suñ ko deful tey ñu dagg seen loxo. Maanaam tey bokkaaleel Yàlla, soo ko deful tey ma dagg sa loxo. Loolu lañ daan wax.
Subhanallah. Fu mu nekk moo
Dëkkandoo yi boobu nekkuma fi, maa ngi Maatam, ñoo wax ne ku daggat seen loxo moom dinañ fitna bu rëy dina judd. Ci noonee lañ bàyyi nag affaire dagg loxo bi. Mais problème dëgg-dëgg soo xamee fi mu jóge mooy dañ
Waxul loolu.
Waaw, dañ leen di gàttal ci mbedd bi. Gannaaw man damay wax tawhid ci samay bayaan, ñu bëggoon nag xale yi kut kaa kut ñoom ñuy bokkaale. Léegi xale yi nag nanguwuñu, ku ci nanguwul ñoom maanaam dañ lay fitnaal. Fitna yi bokkoon na ci fitna yi gënoon a metti mooy jël lañ set, ay dongo yu ndaw lañ leen di booleel ñoo xam ne amuñu benn responsabilité, kenn mënu leen topp ci yoon. Su ko defee ñooñu la ñuy yebal ne waxal xale bi ne, te day ëpp sama doom doole, wax ko ne waxal jaajëfa sëñ Touba su lankee, parce que ñoom li ma leen jàngal mënuñu loolu. Su lankee ñu jàpp ko daggate kii. Benn yoon lañ ko def, mais deuxième bi nag ci la waa koñ bi, sama mbokk yi, xam nga fii laa dëkk, sama mbokk yi ci lañ jóg ne loolu su amatee moom guerre lay indi. Ci lañ bàyyi loolu.
Maanaam
Ah.
Maanaam ñoom ñoo raw kuffaaru Quraysh ñoom.
Allahul mustaan. Beneen bi mooy maanaam bokk na ci li xam nga dafa am asbaab mubashira ak asbaab xayr mubashira. Min al asbaabil mubashira, weeru koor su jotoon, xam nga man suumu li ru'yatihi laa gëm. Su ma wooree loolu moo njëkk a indi problème, ñu ne ñëw dabu si ma. Biñ ma daboo, ki ma dabu si woon ba ma daal di koy ne na mujj tey nga ñëw sama kër di wax yi, fekk samay soxna lañ dajeeloon, ne leen Abdou Karim mus moom nga xam ne maanaam bi yéefar la, day woor te amul ndigalu sëñ bi. Ko defee soxna yi it suñ feyee ko ñu wut ay yar bëgg leen a dóor. Loolu moo taxoon ma defoon sama premier plainte. Bañ leen bëggee jàpp, ndekete kuréel la ci lañ dellu gannaaw. Ñooñu ñag ñoo del siwaat bi ma defee xutba bi, ñu seet siwaat ma visite nocturne, dégg nga, ci ñoom la affaire bi bàlle nag. Mais finalement man Ci diggante bi la ma benn waaye ku bokk ci ñoom, koo xam sama moroom la, ñoo doon jàngandoo. Mu ne ma mos nañ maa woo ci réunion yi. Réunion yi am na 10 at ñu koy def pour nan la ñuy def des voies et moyens pour tëj jàkka ji. Dégg nga, demoon nañ ba pare ne maanaam ki attaqué Abdou Karim gaañ ko, suñ ko tëjee ñoom pare woon nañ pour kuñ ci tëj rek ñu yore sa kër ba keroog ba ngay génn. Waaw, demoon nañ ba ne encore ku ko mën a rey dara du la ci fekk, waaye itam kum rey nga perte. Loolu moom chef de quartier bi toog naa ci bureau ci kiyam mu wax ma loolu.
Nafs uslubu Quraysh.
Nafsu shay. Waaw, léegi chef de quartier boobu nag, Yàlla dogal ba mu koy wax ma enregistré ko, mu am lu garaaw lu mu wax jëmale ko ci ñoom, mais loolu dama koo garder woon à côté. Waaw, loolu pour lan? Pour en cas moom ma am fu ma ko mën a téye quoi. Mais ndeysaan moom itam gaañu na. Waaw, daanaka ñi doon xeex jàkka ji, kàngam yu gënoon a mag a mag a mag, maanaam am na ñu bari ñoo xam ne Yàlla moom na leen tey. Am na koo xam ne dafa ne woon jàkka ji kii su daagootee kër gu mag ma dagg sama kurus, mais mbir ma baaxul ndeysaan. Waaw, affaire bi daal noonu la demee. Ñoom daal kàddu dëgg bi lañ bañ mu jib fii. Te est-ce que xam nga rajo jàkka ji dañ ko ba léegi keroog bañ taalee jàkka ji lañ sàcc rajo bi yóbbu ko, rajo bu am doole di ko daayira ba bés ni tey gisuma sama rajo. Ba bés ni tey gisuma sama rajo boobu.
Ah, ñoom dañoo sàcc rajo bi.
Dañ koo sàcc.
Ok, dañoo sàcc rajo bi, rajo
Ba pare taal caabi yi.
Di ko bokkaale.
Non non, mbokk yi, xaar leen. Moom boo leen waxee moom fu mu nekk dafa am écho. So Su bëggee wax day fay micro am, yéen ngeen wax, sinon rek lu dégg quoi.
Naam, dafa am.
Léegi Younous, waaw, loo bëgg a poser question?
Naam, cheikh bi, man damay wax ne comme ça tey moom dafa ne rajo bi nga xam ne si tey da daan nodd. Rajo bi nga xam ne si ni tey dañ daan wax ay kàddu Yàlla, kalaamullah. Rajo boobu noonu tey lañ sàcc ko ci lu nga xam ne si ni tey ci lu nekkul dëgg, jël yëfu jaamur nga xam ne si ni tey loolu mënoo fexe ba mu lew. Léegi rajo boobu noonu moom lañ jël nam dem di si jàng ay xasiida, di si bokkaale Yàlla, di si wax leneen lu nga xam ne si ni tey bokkul ak li Yàlla bëgg, suñu borom bi subhanahu wa taala. Maanaam
Mais Yunus ku taal jàkka, Yunus ku taal jàkka, ay sàcc la, sàcc
Naam, non, ñoom si ay étape étape la ñuy dem quoi. Moo tax ma ne ñii ak kuffaaru yéefar yi li ñu doon def tey.
Même waa Quraysh yéefar lu ñu doon def yonente bi Màkk démb, teg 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 teg.
Mais Alpha, ñun bi ñu demee si jàkka ji, ñun bi ñu demee si jàkka ji, dañu fekk kaamin yi dañ ko jug ci diggu jàkka ji. Ak nuur, ñun dañ fa dem, man ak ñoom mbokk ak ñoom Abdoulaye Diaw, Abi Hurayra. Mais ñun bi ñu ñëwee si masjid bi, mais kër dañu jug ak bagage yëpp, téere yi dañ ko jug ak mimbar bi dañ ko jug ci diggu jàkka ji, taal ko.
Ñun xoolal jour boobu, gis nga jour boobu, ñu mën na 15 ans, gis nga jour boobu tali bu mag, mbokk yi, tali bu mag lañ joxante rendez-vous, Njaga Njaay bus. Mbokk yi dañoo pare woon dem uniquement pour xeex, dem Jurbel pour xeex. Mbokk yi loolu lañ pare woon. Mbokk yëpp fa lañ ne woon, jeune pare taxaw, ñëpp koo ci gis tubéy blouson lay sol wala t-shirt bu simple, loolu dafa pare woon pour dem pour dee. Jour boobu bu nekk woon Cheikh Ibrahima Khalil Lo, fitna bu rëy moo fa am.
Mbokk yi, ngir Yàlla, yéen ñi nga xam ne ni tey yéen a mën a enregistré lii nii tey, maanaam lii day dem YouTube incha Allah.
Lii il faut ñu tas ko.
Koo xam ne mën nga partagé lii nii tey, nga partagé ko.
Ñu may cheikh bi mu tëj incha Allah.
Naam, lii nga xam ne si ni tey jàkka Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, néegu Yàlla yi, néegu Yàlla lañ def nii, néegu Yàlla tey lañ destroyed comme nii. Nga xam ne si ni tey bu fekkoon ne tey kenn lañ ko def si ñoom si seen kër yi, wala kenn lañ ko def si ñoom si seeni alal, kenn si ñoom si seeni alal, ñi nga xam ne si ni tey dañuy woote woo ay sëriñ, dañuy woote woo ne ñoom ay kilifa diina lañ, tey duñu ay kilifa diina. Naam, kon bu boobaa tey waxuma la sax balaa tey gouvernement di ñëw wala police di ñëw, maanaam ñoom seeni taalibe ñoo leen njëkk a attaqué. Loolu doyatul, waaye tey boo demee police dañ lay tëj, parce que dañ naan la tey ah da ngaa laal ñu nga xam ne si ni tey ñoom ak kër gu mag lañ. Maanaam ñun ñi nga xam ne si ni tey ñoo yore sant yu ndaw yi, sant yu nga xam ne si jarul dërëm, ñi yore sant yu mag yi dañ ñuy noot ci lépp, dañuy noot ci lépp. Loolu lan moo tax? Parce que ñun ñoo ko nangu. Lan moo tax? Parce que ñii nga xam ne si ni tey ñoom ñooy colonisation bi ñoo ko fi indaale ba pare fal leen fi, bàyyi leen fi. Waaye loolu incha Allah tey dina fi jógee, parce que lan moo tax? Dëgg moom mooy sax, te dëgg tey day dàq li nga xam ne si ni tey mooy caaxaan. Ñu bàyyi cheikh bi eggale. Bismillah, cheikh bi, bismillah.
C'est que mbokk yi, il faut ñuy fayu. Doo lay wax lu leer, il faut ñuy fayu. Gis nga fayu bu amul.
Il faut dóorante di am quoi. Il faut tant que dóoruñu benn kenn ci ñoom ba kanam gi néew yi, ñu caméra ko, vidéo ko, kanam gi néew yi, ñu xam ni kii benn ibaadu moo ko def, moo néewil kanam gi, la may jàmm. Il faut yooyu muy am quoi. Naam, cheikh bi, ñu bàyyi la nga tëj, incha Allah. Cheikh Abdou Karim, mu nga ubbi sa micro, incha Allah.
Waaw, fi may tëje mooy maanaam nax yu rëy yi nga xam ne maanaam da cee dugaale. Ndax xam nga bi affaire bi amee, dañoo mujj ba képp kuy séréer ci gox bi mer nga. Mbir mi bëgg a walbateku din côté affaire ethnie quoi. Ndeysaan, maa ngi fàttaliku ku ñu wax Joomaay Ñing, ab gendarme la woon. Moom dafa mujjoon di ñëw di monter ci kër gi, yore armam ak lépp. Yal na ko Yàlla yërëm. Joomaay, sooy seetlu song buñ ñu song rek dafa fekk mu voyagé. Saa yu voyagé rek ñoom dañ koy topp, suñu xamee ne voyagé na. Maanaam su dul song bu njëkk ba, song yi ci tege yépp dañuy xool boo xam ne nekku fi. Waaw, mbokk yi nag, wax dëgg Yàlla, joué nañ ci rôle bu rëy a rëy a rëy. Biñ demee nag ba desul dana, ndax plainte bi nga xam moo leen jaaxaloon, ci benn samedi muy bi ñu làkkee béréb bi ñu enquête ma ba pare, kii woo ma, papay Mahmoud Sow, nu mu tuddee sax, Baye Pa Ahmad. Baye Ahmad Sow dafa déplacé wu falaa, ñëw nañu fa ñaari yoon. Dafa déplacé wu, après mu woo ma, fekk ministre bi moo ko woo, président moom moo woo ministre bi Ablaye Wade jamono jooju, Moussa Sakho. Moussa Sakho woo ma, ma ne ko man moom du ma retirer plainte bi. Waaw, léegi ci lañu woo ki nga xam ne moo di ki jiite Fala, mu woo ma ne ma fekk ñu ma auditionné, ñu ne ma retirer plainte bi. Bi ma retiré rek ba signé, ci ñu digoon ma ne soo retiré jàkka ji kenn dootu ko laal, dañ lay bàyyi ngay wax li nga xam ne moo nekk ci Alxuraan ak sunna. Boobu commissaire Ndiaye moo fa nekkoon, dig ma ay dig. Mais bi mu jarat ma signé rek, mu daal dinañu xeet décision bi, préfet bi nga xam ne ab murit la comme ñoom, mu ne mu de génne ko ne dañ, waaye nag dañuy tëj jàkka ji provisoirement pour sa sécurité.
Dañ laa
Dañ maa nax. Jàkka joo xam ne ñi nga xam ne ñoo waa jàkka ji xeexuñu, waaye ña leen song kenn ñooñu sax duñ julli ñenn yi te bokkuñu koñ. Maanaam lan lañ mën a wax, ban yiil la lañ war a wax ne moo war mën a tax ñu tëj jàkka ji? Mu ne dañoo bëgg sa sécurité comme ça. Après ci la walbatiku naan gars yi ñëw nañ fii ne ma ñoom pare nañ pour tëdd prison. Ku tëdd prison, ñun ñoom am nañu koy dajal, ñu am nañu ñuy dundal seeni njaboot ba keroog ba ñuy dund génn prison doonte 10 ans. Ma ne ko nañ def lu ñu xam, man awma ci ñoom lu may tiit. L'essentiel bërëbu Yàlla bi tijji ko mu lànk, noonu la def ba retraité.
Dañ laa teg dil quoi.
Waaw, dañ maa teg dil ba pare. Bi ma demee Touba encore, non, extraordinaire. Bi ma demee Touba maanaam ak xalifa bi, ñu ne ma da ngay kii, da nga koy nuyu nga. Ma ne ko non, non, du man, du ma sujjootal kenn, beneen bi du ma raam. Waaw, su ngeen léegi bi ma demee xa fekk ñu bëri ñoo ñëwoon, tant bi daa fees del. Mais bi ma wàccee agsi, ñu xejal ñu ba ñu ñëw toog ci wetu xalifa bi. Léegi Moussa Sakho daal di jël kàddu, wax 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 ba pare, tàmbalee dugal ay mbir ci waxam. Ba pare ñu bëgg a lemesal affaire bi. Ma ne déedéet, ma ne sëñ bi, man day li may wax dama bëgg mu doon loo xamante ne kenn du ko nettali keneen ci luy lëndëm. Man mii may Abdou Karim, jàkka ja li fi waay mën a ñëw fii di wax ak di ko sos, Yàlla nee na, yonente bi nee na laa fay wax. Te Yàlla nee na yonente boobu dëxlante la bu ma def ak sama borom, te su ma delloo it dama cay dellu de. Mu ne ma ah, loolu kay baax na, daal di ñaan ñu jóg. Ba ma jógee, xam nga lan lañ wax? Ñu ne Abdou Karim raam na, sujjóot na. Non, mbir bi doy waar. Ndekete avant ñuy génn xabaar boobu, waa TFM jàllale nañ ni affaire bi demee, ni affaire bi demee réellement, nii la affaire bi demee carrément. Waaw, nax yu rëy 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 ak sos da cee am. Waaw.
Jamono jooju nag, saa fu ma dem ne pour ñu ubbi ko, ñu ne ma ca kaw la, ca kaw, ca kaw, ca kaw. Dama yaakaar ne xëy na nag.
Non, instant moom taxaw. Yàlla def na mbokk yi nekk fii, xaaral ma fay sa kii wax ne quoi. Yàlla def na mbokk yi nekk fii am nañu relation ak autorité yi, yenn autorité yu bees yi fi nekk. Incha Allah loolu moom ñun dañ koy def suñu combat. Incha Allah mbokk yi nekk fii yëpp tey, bis ni ki tey, loolu dañ koy def suñu xeex. Fexe jàkk bi nuñ koy delloowee mbokk mi, ndax dañ ko tëj ci tooñ ak jaay doole. Ndax jamono jooju fa mu nekkoon ñoo fa ëpp doole, ñoo nekkoon ci administration bi, ñoom ñoo nekkoon ci dëkk bi, ñoo ko moom, ñoo doon def lu leen neex. Man lii jour boobu lii nii ba muy am 15 ans ci ginnaaw, mbokk dañoo ne benn mbokk bu nekk Jurbel bu ñu war a songu, acca dañoo war a dem xeex yi. Maa ngi koy fàttaliku bu baax, dañoo war a dem xeex yi. Di lañ ma ko waxee ma jóg. Gars yi ma nekkaloon, mbokk yi nekkoon Pikine nag, ñooñu ñëpp, mbokk yëpp jóg. Maa ngi koy fàttali bu baax, mais détails yi comme nu mu ko détaillé yëpp aw ma ko woon. Parce que jamono jooju sunna boo déggee sa benn mbokk jullit ñu ngi koy def dara, yow da ngay jóg. Ñun jamono jooju loolu moo amoon. Jamono jooju amul woon comme lii lu fi xew ay clan yi, non non. Jamono jooju da ngay dégg sa benn mbokk jullit ñu ngi koy song rek, da ngay jóg. Maa ngi fàttaliku bañ demee ba buntu Pikine, après laa am beneen kii, man mujj ma dem quoi. Mais comme détail yii nii man maa ngi koy doog am. Loolu tey yàgg na, comme jàkk bu ñu tëj 15 ans ba tey, loolu dafa yàgg. Jàkk bu doon dimbali nit ñi, di leeral tawxiid, di leeral sunna, ñu xëy tëj ko nii ci ay tooñ. Te wallaay mbokk mi mosoon naa déglu bañ ne ba ñu waxee wax ji, déglu woon naa ko, yàgg na. Mbokk bu sedd la, du mbokk bi wax di tàngal comme ñun.
Mais mbokk man kii damaa dëkk ak moom. Dafa nekk Maatam, ma nekk Maatam.
Du kuy wax Du kuy wax di tàngal comme ñun.
Maatam la ñu xamante. mu nekk Wallahi.
Comme nañ ci taxaw quoi, nañ ci taxaw ñun ñëpp, ñu fexe loolu ñu delloo. Ñun Ismaël ak ñeneen mbokk yu nekk fii, am ñoo bëgguma tudd seen tur, bu ñu paree dañuy gisante ak ñoom ci suuf. Luñ ci war a def ñu def ko, jokkoo ci ak yenn machaayix yi nekk Sénégal yi nga xam ne ñoom it am nañ baat. Incha Allah jàkk ji dellu si, su boobaa ñu xool nag waaw lu ci topp naka lañ ciy taxawee incha Allah. Yàlla Yàlla sàmm Cheikh Abdou Karim. Yàlla Yàlla barkeel.
Cheikh Abdou Karim, yàlla Yàlla sàmm la, yàlla Yàlla taxaw la. Wax dëgg Yàlla, lii moom dafa doy waar quoi, wallahi lazim. Ñi nga xam ne si tey ñooy ñooñu, bu fekkoon ne jàkka jooju nga yore yow da ngay wax lu leen neex di tagg seen sëriñ, wallahi jàkka ji même te tey ni mu nekkee noonu dañ la koy tojal, tabaxaatal la ko, defaraatal la ko ba mu gën a rafet. Parce que lan? Da ngay tagg seen sëriñ. Parce que lan? Da ngay wax lu leen neex. Waaye comme que tey yaa ngi wax waxu Yàlla, waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy dajj ca la ñu nekk, muy leeral seeni caaxaan, loolu arrangé wu leen. Moo tax tey lan la ñuy def? Moom mooy dañuy jéem a yónnee ñu nga xam ne si ni tey ñoom seeni xalifa si boppam tey ñooy taxaw carrément daa di àtte ci ñoom ne ñii ñii tey seen ñàkk julli, seen ñàkk julli, seen ñàkk julli tey loolu jagle la. Jagle boobu noonu tey yow boo ñëwoon di dajji loolu noonu ci waxu Yàlla ak waxu yonent bi, donte tuddoo seen tur, dañ naan da ngay gaaruwaale, parce que xam nañ ne yow ñoom ngay waxal. Maanaam ñooñu ay yéefar la ñu nga xam ne si ni tey ab yéefar nan lay demee di toj ab juma? Yow ki nga xam doo julli, doo woor, doo aji màkk, doo natt azaka, yow lan moo sa yoon si yooyu? Sa yoon waru see nekk. Maanaam yow tey yow bu fekkee ne yow da ngaa taxaw ne man moom du ma julli, du ma woor, du ma aji Màkka, du ma ponk islam yi, du ma ci def dara, mais su ma dee ajana laa dugg. Yow léegi kay ki nga xam ne si ni tey day jaamu Yàlla di leeralal nit ñi nga xam ne si ni tey dañoo réer pour ñu dellu si yoon bu nga xam ne si mooy yoon bu leer bi, yow sa yoon waru see nekk ba ngay dem naan da ngay toj ay jàkka wala nga naan da ngay taal ay jàkka. Subhanallahi alazim. Ñooñu nga xam ne si ni tey ñoom ñëpp demoon taal jàkka jooju, Yàlla na Yàlla suñu borom bi, Yàlla na rëbbub Yàlla dal leen. Man loolu laa leen ñaanal, Yàlla na rëbbub Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala dal leen. Te incha Allahu rabbi ñoom ñëpp Yàlla di jàpp kenn par kenn. Yàlla yaakamtiwul kenn. Yàlla Yàlla sàmm la te aar la, sàmm sa njaboot. Wax dëgg Yàlla, lii ñu daan def, li nga fi nettali yëpp mooy kuffaaru Quraysh moom lañ daan def. Loolu la ñu Yàlla nettali ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahu almustaan.
Jazakumullah xeyran Cheikh Abdou Karim, Yàlla Yàlla sàmm la, taxawu la.
Aywa, salaamaaleykum Cheikh Alpha, ñëwaat naa.
Salaam. Ku nekk nga jël benn 2 minutes.
Aleykum salaam. Ndaanaan, ndaanaan, xaaral da Cheikh Alpha. Cheikh Alpha, Alassane Aw moo la bëggoon a nuyu, ah, mais jàkka ji dama ci xalaat benn solution, ma bëggoon koo wax balaa Alassane di la nuyu. Alassane moo la bëggoon nuyu, moo tax ma yéegaat.
Alassane sama waa ji.
Waaw, moo la bëggoon nuyu. Léegi li ma bëggoon wax par rapport ak jumaa ji, jàkka ji, ah. Ma am na benn mbokk bu tudd Pa Matar Ndiaye bu dëkkoon Rufisque, Tëngéej.
Waaw.
Amoon na fa benn jàkk, mu joxoon ko Ahmad Demba Sow, Oustaz Ahmad Demba, mu aaroon ko waa koñ bi.
Foofu laa dëkkoon jamono yooyu. Waa koñ bi ba ñu ñëwee def seeni clan, ñëw ne jàkk ji plan bi si koñ bi la nekk, dañuy nangu jàkk ji. Def fa seeni clan ba xaw a nangu jàkk ji. Mais mbokk ba mu ñëwee, ñu ñëw fa xeex fa, ñu xeex fa ñun ak ñoom. Après police ñëw tëj jàkka ji, préfet ñëw autorisé police ñu tëj jàkka ji, gars yi tëj jàkka ji yóbbu jàkka ji, tëj ñu tëj nañ ko lu mat ay weer ba ñu korité ba pare, avant koor la ba ñu korité ba pare. Mais ñun danoo xëy suba, benn maire bu dëkk si koñ bi ñu jiital ko dem tijji jàkka ji. Dañ koo jiital dem tijji, bañ tijjee après coow li déclenché wu waat. Paa bi chef de quartier bi dem woote, nee na ñi tijjiwaat nañ jàkka ji, ñi ngi fi di rayante. Préfet yónni fa policier, fekk ñu fa rayante, fekk ñu fa dara. Préfet bàyyi jàkka ji mu continuer noonu. Ndax li tax may wax loolu mooy comme nguur gu bees gii, macha Allah, Yàlla na Yàlla sàmm leen. Pourquoi pas mbokk yi ñu jéem a dajale nu ñuy tabaxee jàkka ji, day yëkkatiwaat coow li. Bu yëkkatee coow li, mbokk bi mën nañ ko joxaat jàkka ji. Mais boo na bëggee topp ci procédure normale, day yàgg, day yàgg de. Man boog loolu laa ci xalaat, wallahu alam. Léegi nag damay
Doy na waar trop, wax dëgg Yàlla. Mbokk yi war nañ cee taxaw bu baax a baax, ñu ubbi jumaa jooju fi nga xam ne si ni tey dañ fay jaamu Yàlla, néegu Yàlla ñu koy tëj. Moo ne tey fi ñuy businessé kenn tëju ko de. Seen jumaa yooyu nga xam ne si dañ fay businessé, nga xam ne si ni tey lii nga xam ne si mooy gàmm wala màggal su ñëwee tey, nit ñi dañ fay gurgurloo mel ne ay nag wala ay bëy wala ay xar yu nga xam ne si ni tey dañuy mel ne dañuy wët, ñu jëmale foofu noonu tey di ran di def lan, di jëm ci bàmmeel yi, di dem di bokkaale Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala, di ñaan si ñi nga xam ne si ni tey dañoo dee, am waatun xayru axya. Naam, ñooñu tey ñoom jàkka jooju ñooñu ñu tëj tey yëg nañ ko de, mais da leen intéressé wul. Lu tax? Parce que tey duñ fa gañee dara. Lu tax? Parce que jàkka ji lu muy jàngale, Yàlla nee na, yarantu bi nee na, arrangé wu leen, parce que day yàq seen nguur, day màbb seen nguur. Naam, parce que jàkka jooju ñuy jàngale tey, jeunes yi ñu fay jàngale tey, jeunes yi bu ñu màggee bay jàngal ñeneen tey, yeneen génération yi di ñëw tey, ñooñu dañuy màbb seen tarixa yi, dañuy màbb seen mbir yi nga xam ne si ni tey moom la ñuy def. Waaye mbokk yi, lépp luñ ci mën nañ ko def, incha Allahu rabbi, ñu ñaanal ko Yàlla ci jàkka jooju noonu.
Incha Allah.
Xanaa ñoom tey, waaw, maanaam kilifa diine, kilifa du ñu kilifa diine, kilifa kër yooyu nga xam ne si ni tey ci ay sant la ñu bokk. Ñoom xanaa seen jàng tey lu mu néew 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 néew, jànguñu ci xadis ci Buxaari ak Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ne képp ku tabax ab jàkka bu tolloo ne sax tab nuñ koy waxee sax, tàggu picc, bu tolloo ne tàggu picc, Yàlla dina la tabaxal kër ci àjjana. Man bana Allahu, Yàlla si xadis bi lan la si Yàlla wax, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis boobu noonu?
Man bana lillahi.
Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baytan fil janna, muttafaqun alayhi, xadis boobu. Xanaa ñoom tey lu ñu ñàkk a jàng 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 xadis bi war nañ ko xam, bu fekkee ne ñoom jàng nañ. Waaye tey bu ñu amee ay kilifa yu nga xam ne si ni tey du ñu wax xadis, du ñu wax alquran, amul benn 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 ci ñoom muy kii nga xam ne si mooy ki toog ak porte parole bi ku ciy wax ab aaya Yàlla. Pour lan? Pour woo nit ñi ñu jëm ci Yàlla, pour woo nit ñi ñu bàyyi bokkaale, pour woo nit ñi tey ñu jaamu Yàlla.
Mais ñoom taal nañ jàkk, Yunus, taal nañ jàkk, taal nañ jàkk ñaari tamit.
Gis nga loolu, xam nga ñi nga xam ne si ni dañuy taal ay jàkk,
Mais même bii dañ ko taal, bii dañ ko taal, Alpha, ñu dem nañ fa, dañ ko taal.
di toj ay Subhanallah.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.